Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin alghurri almayamin, wa radiya allahu an cheikhina Tijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ngi gërëm di sant professeur Sall ci tafsiram bu am solo bi mu def. Tabarakallahu, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na Yàlla itam ubbi dënnam te barkeel liggéeyam. Mu mel ni ci fan yële ñu génn, ñu ngi woon ci siira. Waxtaan wi ñu mujjee def moo doon xaswatu Badr. Gis na ni itam ne jullit ñi am neen ci ngañaay bu rëy, ndax Yàlla leen dimbali ak la seen néew, la seen lim di néew néew. Yàlla wan na yonent bi ne ko samay mbir ajuwul ci quantité, mbooloo mu bari, samay mbir ajuwu ci, sama mbir mu ngi aju rekk ci sama namm-namm ak ni ma ko bëgg. Moo tax yonent bi, gis ngeen ne ci xare Badar doon na ñaan Yàlla ndimbal ba kaala gi mu kaala woon di wadd. Abubakar ne ko Yàlla du la gàcceel, fokk mu dimbali la. Yàlla jox na ko ay malaaka. Xare ba jullit ñi gañe nanu, jàpp nanu fa ay prisonniers yu bari, indi nanu leen. Mbokk yi, gis nañ ne ñooñu ñu jàpp, ñu di ay yéeféer, jullit ñi jàpp leen, ñu nekk ci seeni loxo, yor wàccuwaayu jaam ci ñoom. Wax nanu ne yonent bi am na ci mbokk, Abu Bakrin Siddiq am na ci mbokk, saxaaba yi itam am nanu ci ay mbokk, ndax yonent bi jàpp nanu goroom mu di Ibnu Rabia, jàpp nanu bàyyi tëxam koo xam ne bàyyi la ci moom di Abbas. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul nangu def dara te diisoowul ak saxaaba ya. Mu daldi woo Sidna Abu Bakr, daldi diisoog moom, diisoo itam ak Umar ibn al-Khattab ak Ali ibn Abi Talib. Ñu ne Sidna Abu Bakr daf ko wax ne ko: yaa Rasulallah, ahluka wa qawmuk. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ñii de say mbokk lanu, say nit lanu. Mu ne ko itam say doomi baay rek lanu ak say mbokk. Yàlla nag may na la ngañaay ci ñoom, dimbali na la ci ñoom. Kon nag bu leen rey, na nga jël ak njot ci moom, te moo di ku bëgg moom sa bopp na joxe xaalis pour mën a moom sa bopp, xaalis boobu nekk sa njot. Mu ne ko xaalis boobu nag buñ ci jotee danañ ci mën a jënd ay ngànnaay, matériellement danañu mën a taxaw bu baax. Wante nag rey bi day ñaaw, ndax suñuy mbokk leen te say mbokk leen ba tey, ndax ay mbokki kese ñoo jëflante.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di laaj Umar ibn al-Khattab, wante saxaaba yu bari d'accord nañu ci xalaatu Abu Bakrin. Umar ibn al-Khattab ne ko: yaa rasulallah, qad kaddabuuka wa axrajuuka wa qataluuka, ma ara ma ra'a Abu Bakr, walakinni ara an tumakkinani minni fulaan qaribun li Umar fa adriba unqahu, wa tumakkina Aliyan min Aqil axiihi fa yadriba unqahu, wa tumakkina Hamza min axiihi al-Abbaas fa yadriba unqahu, xatta yuclama annahu laysa fi qulubina mawadda lil mushrikin. Seydina Omar ne ko: yow yonent Yàlla bi, ñii nga jàpp tey ñu di ay yéeféer, ñoo la fenloo, ñoo la lor, ñoo la génnee Màkk, ñoo doon xeex ak yow. Kon nag xalaat bi Abu Bakrin am, man awma xalaat boobu. Man ni Abu Bakrin gisee gisewu ma noonu. Man daal li ma bëgg moo di ne seet ci ñi samay mbokk nga jox ma leen, ma rey leen, sama jaasi ji ma tàggale ci seen baat ak seen bopp. Seetal itam Aqil mi nga xam ne mbokk la ci Ali, de frère am, mu Aliyun rey ko ci jaasi boppam, rey ko ci loxo boppam. Hamza mi nga xam ne Abbas frère am la, ñoo bokk benn baay, joxal Hamza jaasi mu rey ko. Ba waa Quraysh xam ne ñun jullit ñi suñu xol dara ci cofeel nekku ci pour yéeféer yi. Ab jullit du sopp ab yéeféer. Moo tax mu ne ko: man daal gisuma ngay jël xaalis ci ñoom, ndax ñii ñu jàpp ñooy sangi waa Màkk, ñoo fi des, ñooy seen kilifa, ñooy seeni njiit. Kon nag bu ñu leen reyee, seen doole dana wàññeeku bu baax. Wante yonent bi du moyu na xalaatu Omar boobu, d'accordu ci. Wante am na benn saxaabi bu ñuy wax Saad ibnu Muaad, moom nee na: al itxaan fi l qatl ahabu ilayya min ibqaai rijal. Mu mel ni Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu mu nga woon ca jataay ba, wante moom waxul. Bokk na itam ci ñu yonent bi doon diisool, wante waxul. La tax nag waxul moo di gis na ne yonent bi Omar indee xalaatam daal, kanamam changé na, mel na ni d'accordul ci li Omar wax. Nee na loolu lisaanu xaal boobu moo ko wan ne moom itam bu indee xalaatam yonent bi du ci d'accord. Waaw, ndax yonent bi dafa bëri woon yërmande lool, ba xalaatu Abubakrin dafa xaw a ëpp yërmande xalaatu Omar. Loolu taxoon rek yonent bi jëng jëm ci Abubakar. Aliyu nag xam ne itam boo indee xalaat te xalaat ba di rey, amaana yonent bi du ci d'accord. Mu mel ni am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Rawaha, moom daf ne yonent bi nanu gas kan mu xóot, def ci matt ba mu fees, taal ko ba muy jër-jëri, ñu dugal leen ci kenn par kenn. Wante xalaat yooyu yëpp yonent bi daf ko jël teg ko fële, jël xalaatu Abubakar, daal di tourné jàkkaarloog yéefar yi ne leen: yéen lañu jàpp, yéenay prisonniers yi. Li ñu bëgg nag moo di ku mën a jot sa bopp nga jot ko dem. Ku ne nag la nga am sa kemtalaayu am-am ca leen lay laaj. Lañu njëkk a laaj mooy lu tolloog 4000 ci jamono boobu, moo doon li ëpp ci lu ñu laaj, 4000. Boo amee ki am ñett joxe, ki am ñaar joxe, ba ki am 1000. Wante Yàlla wàccee na ab aaya dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yónniwuma la pour ngay wut xaalis, yónniwuma la itam ngay doxal ci diine sentiment. Omar ibnul Xataab li mu wax mooy dëgg. Ay yéefar lanu, ñu bon lanu, da ngeen leen a waroon a rey. Wante comme nag doxal nga àtte boobu ba noppi, duma ko dindi. Wante nag Na nga def très attention, xam ne diine ji du diine sentiment. Na ma déglu ci lépp, te itam bu ci dugal mukk bakkan. Seetal rek li ma gërëm man Yàlla, nga doxale noonu. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne: ma kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xata yuthxina fi l ard, turiduuna arada addunya wallahu yuridu al axira, wallahu azizun xakim. Lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum cadaabun azim. Fakulu mimma ganimtum xalaalan tayiban wattaqu llaha, inna Allaha gafurun rahim. Bi aaya bi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy. Abu Bakrin Siddiq moom itam daal di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: in kaada la yamassuna fi xilaafi ibni Xataab adaabun azim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wuute bi ñu wuute ko Omar, Yàlla sax xaw nañu cee teg mbugal mu safte metti. Yërmande Yàlla rek moo tax mu jéggal ñu, waane lii ñu def jaaduwul. Mu ne itam bu mbugal mi wàccu ni itam, kenn du rëcc ci ñun ku dul Omar ibnul Xataab. Lu tax waxul Ibnu Rawaha? Te Ibnu Rawaha moom itam xalaatam moo di rey, wante rey bi Yàlla gërëm mooy reyu jaasi, ndax mooy jihaad, jihaadu bi sayf. Wante nag lakk nit ñi ak safara, loolu du yoon wi Yàlla tëral pour ñu xeexe ko. Moo tax Yàlla ànd ak Omar ibnul Xataab te àndul ak Ibnu Rawaxa, donte ñoom ñaar ñëpp seen xalaat moo di rey, waaye façon bi Ibnu Rawaxa wax, Yàlla d'accordu ci, te moo di lakk ak safara. Moo tax ñu ne aaya bi ñëw na pour dëggal ne Omar ibnul Xataab moom la Yàlla àndal. Mu ne wante itam aaya yi ñëw dëggal Omar ibnul Xataab ci ay xalaatam bari na. Ñu ne bi mbir mi demee ba dal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ne kon nag yéen jar-jar yi, ku mën a jot sa bopp nag na nga jot sa bopp. Ñu ne Abu Wadaa Alxaaris moom la ñu njëkk a jot ci prisonniers yi, ndax doomam bu ñuy wax Muttalib moo ko jot. Gannaaw si gi nag tuub na. Ñu ne wa inda dalika baathat Quraysh fi fidaai al asaara, wa kaana alfidaau fihim ala qadri amwalihim, wa kaana min 4000 dirham ila thalatha ila 2000 ila 1000. Wante yonent bi nee na képp ku nga xam ne amuloo xaalis boo jotee sa bopp, amuloo sa mbokk mu la mën a jot, nee na li nu bëgg moo di ne su fekkee mën nga bind, ndax waa Màkka mënoon nañu bind, mën a liir, waaye waa Medina nag mënuñu woon a bind ak liir. Yonent bi ne kon alphabétisation, yonent bi moo ko njëkk a def, moo ko njëkk a siiwal, ndax dafa waxoon jar-jar yooyu di prisonniers yooyu jóge Màkka di ay yéeféer te ñu jàppoon leen ci xare Badar. Yonent bi daf ne ku bëgg a jot sa bopp te amuloo xaalis, danañ la jox 10 xale ci jullit ñi, boo leen jàngalee ba ñu mën a bind ak liir rek baax na. Su ko defee loolu mooy nekk sa jot. Kon lislaam moo tax ñépp civilisé. Bu ñépp déggaloon lislaam, jàmm ne ñooy. Waaw, tey civilisation yëpp yiñ ci tagg te gërëm leen ci seeni doxalin yëpp, ci lislaam lañu sàcce, ci lislaam lañu leerloo, donte sax dañoo sàcc ba pare nëbb lislaam mbubboo keneen. Cosaan ba moo di lislaam. Mu ne bokkoon na ci ñi ñu jàppoon ñu di ay jar-jar ku ñuy wax Abul Aas ibnu Rabia, goro la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo takkoon Zeynabu bintu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne moom Aas ibnu Rabia moomu Doomu Haala la woon. Haala Xuwaylid moo ko jur. Kon Haala rakk la woon ci Xadijatu bintu Xuwaylid. Kon doomu tàntaam moo takk Zeynab, maanaam Zeynabu dañ ko may doomu tàntaam, ndax ku bokk Xadija lanu ko may. Ñu ne nag li taxoon ñu may ko ko mu di yéeféer, moo di ne jamono boobu aaya bi araamal diggante yéeféer ak jullit sëy boobu, aaya boobu wàccagul, ndax alxuraan dafa ànd ak dundu yonent bi. Nee na bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp na Rabia moomu, Aas ibnu Rabia moomu, Zeynabu bëgg jot jëkkëram, dafa yónnee yonent bi benn caq. Bi yonent bi xoolee caq bi, xam na ne caq bi Xadijatu moo ko moomoon radiyallahu anha, di soxnaam samu gërëmoon, di soxna sa nga xam ne moo ko jàppale woon ba lislaam bi yaatu. Tey nag doomam sëy na ak koo xam ne yéeféer la. Yonent bi jàkkaarloo na ak goroom di xeex ak moom ci Badar, goro ba di yéeféer, yonent bi di jullit. Goro ba ñu mujj ko jàpp nag indi doomu boppam moom yonent bi di Zeynab, bëgg a jot goroom boobu ñu jàpp, mu yónnee caq boo xam ne mu ngi ko donne woon ci yaayam. Wante yonent bi ci jikkoom ju rafet mu jëflanteek Aas ibnu Rabi moomu jëflante bu rafet, te moo di daf ko bàyyi mu dellu Màkk. Ba mu delloo Màkk itam, ginnaaw si gi yonent bi yebal na Zayd ibnu Xaarisa ne ko demal Màkk nga indil ma Zeynab. Loolu nag gannaaw bi ñu jógee Badar ba mu am weer la. Jëkkër ji itam jëflante bu rafet bi yonent bi jëflanteek moom tax na mu tuub, daal di gàddaay moom itam. Bi mu gàddaayee ñëw Medina, nekk jullit comme ñépp. Wax nañu ne bi mu ñëwee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mayaat soxna si, daf ko mayaat Zeynab. Am nañu ne déedéet, mayaatu ko ko, dafa bàyyi rek buumu sëy gi continuer. Ñu ne itam Aas ibnu Rabi moomu amoon na ak Zeynab doom ju ñuy wax Umaama, amoon nañu itam doom ju góor ju ñuy wax Ali. Ñu ni Zeynabu moom magoon ci li yonent bi jur, ndax moo doon taaw, moo magoon ci jigéen ñi, mag ci góor ñi. Werante sax am na ñu ne, am na ñu wax ne Qaasim moo mag, wante daal di gën a wér moo di Zeynabu moo mag. Yonent bi nag doomam yëpp, doomam yu jigéen yëpp tuub nañu dugg ci lislaam, ndax fekkee nanu woote gi. Waaw, wa Zeynabun ummu Kulsuumin wa Fatimatun Ruqayatun fa rayaxinu rida alalami wa Fatimun ummu Kulsuumin fa xayru banaatihi batuulun laha zaydun min assadami. Adrakna bicthatahu aslamna kunna min almuhajirati ila almarxumati alxarami. Ya rabbi fardi, ya rabbi farda an alawlaadi kullihimi wa salliyanna ala haadi alwara alqudumi. Mu mel ni Sidi Xaaji Maalik Si noonu la ko indee ci Xilaasu Dahab. Ñu ne nag Zeynabu moo ci mag, am na ñu ne Qaasima mag. Zeynabu mu ngi juddu bi yonent bi amee 30 at, ndax yonent bi mu ngi takk Sayyidatuna Xadija ci 25eelu atam. Bi ñu sëyee kon yéex nañu am doom, ndax sëy nañu 5 at muy soog a taawlu. Bi yonent bi amee 30 at ci la Zeynabu judd. Waaw, ñu may ko Rabia, wante wax nañu ne ñaari doom yooyu mu ci am, mu di Umaama ak Ali, mbir mu yéeme daf ci am, ndax dañu wax ne Sayyidatuna Fatima moom moo doon sëy ak Ali ibnu Abi Talib, wante dafa wax Ali ibnu Abi Talib ne ko su ma faatoo, maa ngi lay ñaan Nga denc Umaama ndax daf di jigéen ju baax, te Umaama xaye mënul woon, maanaam Umaama yaayam moo di Zeynab, te Zeynab ak Fatima ñoo bokk ndey ak baay. Fatima ne Aliyun, yaa ngi may denc, mais su ma faatoo na nga denc Umaama. Mu mel ni kon jaxasoo gu rëy amoon na ci sëyu mbokk ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Umaama moom la ñu wax ne bi mu nekkee xale, bu yonent bi daan mas di julli suba, su sujjootee day raam ba agsi ci moom, yéeg ci kawam. Yonent bi ci yërmande ga ak mbaax ga daf koy siggiwaale. Waaw, moo tax ñu dàkkantale ko ki nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan fab ci waxtu wa muy julli, moo di Umaama. Moom mu joon na di soxna ci Ali ibn Abi Talib, wante loolu ndénkaane Fatimatu bintu Rasul la. Ñu ne Ali mooy doomam bi nga xam ne doomu Zeynab bi nga xam ne bu yonent bi masaana war mbaam wala mu war fas wala gëléem, daf ko daan togg. Waaw, moo tax ñu ne wa Zeynabun hiya kubrahunna waxtalafu fiha wa fi qaasimin bilxaqi fartasimi milaaduha aama laamin xalla mahlakuha aama thamanin min algarraai lilxakami wa dammaha bnu rabiin muslimayni ala tartibi walxablu xaqan gayru muxtadimi min bacdi caamayni qad ruddat ilayhi wa qiila bacda sittati acwaamin min alumami aw bacda ciddatiha jaat lahu bicali wa bilumamati zawji alxaydari arruzami min bacdi fatimati almisbaaxi xaalatiha calayhima axsanu alridwaani walruxumi wa min wasiyatihi xaqan tazawajaha mugiratun wa atat Yaxya lahu ntadimi. Amma Ali faradifun wal umaamatu xim lul Mustafa fi salaati subxi min raxami. Mu mel ni kon noonu lañu doon sëye ci wàllu mbokk, ndax mbokk alalu Yàlla la. Waaw, moo tax ñu ne sëyu mbokk buñ ko tuddee yàlla na am, te boo amee itam yàlla na gën. Lu tax ñu ne buñ ko tuddee yàlla na am? Mooy dafa rafet. Lu tax ñu ne itam boo amee yàlla na gën? Ndax bu yàqoo rek mbokk ga daf cee doxe yàqu, wante ñoom mosuñu yàq seen mbokk mukk. Ñu ne Abbas ibnu Abdul Muttalib moom itam dafa xawoon a mel ni ku dugal ak tappale ci bañ a jotu, ndax dafa wax yonent bi ne ko li nga ma laaj ci alal, su ma la ko joxee kon danga ma jële ci am yóbbu ma ci ñàkk, ndax danga yulli sama poos ba mu jeex. Yonent bi ne ko déedéet, ne ko sa soxna ba nga koy tàggu bàyyee nga ko alal ju bari, ne ko su ma ñëwee baax na, su ma ñëwul nag ah nga doxe fi riche nag am xaalis, ne ko bàyyi nga fa temps ci xaalis. Abbas loolu ko yonent bi wax moo tax mu xam ne yonent bi kii Yàlla ko yónni, ndax la mu wax ak soxnaam moom dong, keneen ku ko xam rek kooku beneen nit nga ci beneen gaam ngay waxe. Loolu tax moom mu daal di sukk, daal di tuub ngir loolu ko, ngir kéemtaan boobu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan na ko ko. Mu mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu jógee Badar, am na yeneeni xew-xew yu nga xam ne am na, ndax ci la maye Fatimatu bintu Rasul. Am ñu ne itam lu jiitu loolu maye woon na doomam ju ñuy wax Roqaya, ndax Roqaya ñu ngi ko maye ca Makka, ñu ngi ko maye Usmaan ibnu Affan. Roqaya gàddaayoon na dem Éthiopie ànd ak Usmaan ibnu Affan. Amoon na fa doom ju ñu tuddee Abdallah. Abdallah moomu sax moom leen daan dàkkantale Usmaan ibnu Affan, ndax dañ ko daan wax Abu Abdallah aw Abu Abdillah.
Ñu ne Abdallah moomu nga xam ne moom la Usmaan Ibnu Affan am ci Roqaya, wax ne bi mu amee 6 at ci la faatu, ndax benn séq moo cof bët ba. Nee na nag looloo def ci moom ak feebar ba mu mujj ca la faatoo. Xam na bu doon Sénégal moom ñu daal di tuumaal seq ga, jiñ ko ak ndëmm. Mu ngi gaañu nag ci weeru jumaadul ula ci atum ñeenteel ma. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg na pour waajal Badar, ba jóg ba tegu ci yoon wi, nee na Roqaya dafa feebar nag, feebar bu metti. Loolu taxoon Usmaan Ibnu Affan fekkewul Badar. Yonent bi nag ne ko da ngay toog yittewoo sa mbiri soxna, ndax fu ne nii feebar bi metti na, mënoo ko fee bàyyi dem di xare ji, te yaa gën a yey nag ci taxawu sa soxna. Xoolal Badar ni mu amee solo, nga gis koo xam ne fii néewal wala itam ñàkk xam àqu sëy dana tax su sa jabar feebaree bay bëgga dee itam du la tee doxi say soxla. Usmaan Ibnu Affan, li Badar di nekk ngëneel ak li xare Badar di rëy rëy yépp, feebaru soxnaam moo tax yonent bi ne ko toogal, te toogaay boobu dana ko jox ngëneelu, dégg nga maam, mu am la waa Badar am, ndax ci ndigal la tooge. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digal Usmaan ne ko toogal, yitte woo sa mbiri soxna. Usmaan Ibnu Affan itam toog. Wax nañ ne ci diggante boobu nag, bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe na Badar, nee na ba Zayd ibnu Xaarisa ak si Makka ak si Medina, ba bégal waa Medina ne leen jullit ñaa gañe, nee na waxtu woowu ci la Roqaya ci la faatoo, ci la rooxam nag daal di yéegee jëm ci boroomam.